Asalaamaaleykum yéen mbokki site internet, yéen ñi baxoo di suivre seen site bi di Sopp.
وسلفتنا جماعة زبوة يا يا صل وسلم عليه سرمدا أباتا ومن تلا سابقا يا.
Asalaamaaleykum yéen mbokki site internet, yéen ñi baxoo di suivre seen site bi di Sopp Farokh TV. Tey ñoo ngi fii si Daaru Salaam di bésu Mawlud Rasulullah sallallahu alayhi wasallam si buntu jumaa ji ngir am ak yéen ay interview ñun ak yéen si bés bi. Incha allahu rabbi bëgg nañu dugg tamit si biir jumaa ji. Waa daayira Ansaarullah ñu ngi si biir, am na ay bërëb tamit yu nekk si biir. Soxna sang bi fa lañ nekk, ay doomam fa la ñu nekk, am na tamit moom sang bi si boppam fa la tëdd, moom nga xamante ni moom moo woote fii moom ngir màggalee fa sangam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Incha allahu rabbi buñ fa génnee tamit bëgg nañu teg si biir terrain bi mouvement yi nga xamante ni gan yi ñu ngi koy def, jaaykat yi di fi ñëw ngir dàkk seen wërsëg. Incha allahu rabbi ñoom ñëpp bëgg nañu gis seen wàll. Ñu nag Sopp Farokh TV ak yéen si kaw si kanam ñu ngi jëm, ñu ngi leen jox dig daje si biir jumaa ji incha allahu rabbi. Leen nuyu di leen ziar, yéen a ngi seen site bi di Sopp Farokh TV. Ñu ngi fii si bërëb bu tedd bi si buntu jumaa ji, jumaa sëñ Farokh Ndaw. Ñu ngi nii tey ak mbokki taalibe yi bëgg a dem si bërëb bi ziare ji. Yaay boo ñu ngi lay ziar.
Fay naa leen.
Tur bi naka la?
Yaama Ñang. Yaama Ñang.
Yaama Ñang. Yaama Ñang mbokki fan la?
Mbokki Tati Mayen. Waaw, sama jëkkër di Alaaji Touré. Waaw, sama baay di Ibu Ñang. Man depuis may dar di ñëw Daaru Salaam ba léegi, booba ne xale bi laa xam sama baay daan ma jël di indi Daaru Salaam. Sama baay waa Daaru Salaam la, sama borom kër sama waa Daaru Salaam la. Waaw.
Kon tey yëg-yëg bi foor na.
Waaw, yëg bi foor na lool. Te ñu ngi leen a ñaanal si bis bi ñun ñëpp, Yàlla may ñu fi jàmm. Ku si nekk soxla si la fi indi, yaa ko xam mi aajo bu nga bëgg, yal na ko Yàlla faj.
Léegi fan ngeen jëm nii fi ngeen toll nii? Damay gis ngeen dugg si biir jumaa ji.
Waaw, dañ bëgg a dem ñi siyaare si xawru yi. Waaw, bi ñëwee dem nañ si Alaaji Basiiru, ñu siyaare foofu. Ñu dem si Modou Sareer ak Modou Muxtaar. Ñoom ñëpp siyaare dañ leen daal biig luñ sonn sonn daal ba ñëwee siyaare nañ.
Kon daal léegi bu ñu la déggee daal li nga am li nga xamante ni moo ëpp solo si bés bi moom. Débuté ngeen ko depuis démb.
Waaw, démb daal bi ñuy ñëw fii boobu tàkkusaan sax passé na, waaye luñ sonn sonn daal def neen lool. Ñu xëy léegi ñu jàll ba ko ñu ne ñu ñëw siyaare si xabru yi.
Waaw, jërëjëf yaay booy, kontaan nañ si yow. Waa Sopp Farokh TV ñoo ñëwoon rek ànd ak ñëpp bés bi.
Waaw.
Incha allahu rabbi bëgg a digtal mbokki taalibe yi li nga xamante ni moo xew si kër gi moom tamit. Dëgg la na Mawlud Rasulullah yaatu na, fépp lañ koy màggalee, mais yéen tamit ngeen tàmm kër Farokh ñëw màggalee ko fa. Jërëjëf sama yaay. Taalibe yi mu ngi noonu, xabru baa ngi nii, ñu bëggoon a dugg si biir rek incha allahu rabbi digtal leen comme ni ma leen ko waxee woon si début bi. Njabootam yi am na ñu fi tëdd, am na soxnam yu fi tëdd, moom sang bi si boppam fii la tëdd. Ñu bëggoon a ànd ak yéen si biir jumaa ji incha allahu rabbi, si biir xabru bi dégtal leen incha allah. Asalaamaaleykum sang bi, tur bi naka la?
Lamine Cissé.
Lamine Cissé, mbokki fan?
Mbokki Dinguiraye.
Mbokki Dinguiraye. Te ñu gis la nga ñëw dugg si bërëb bu tedd bi, bu nga si duggee lan nga yëg?
Waaw, yëg kontaan rek, wax dëgg fi ne Yàlla kontaan rek, te sëñ bi jarañu lépp. Waaw, jógee fii ba Casamance ñëw fii ngir ziare rek.
Yow bërëb ban ak ban nga ziare?
Man ziar naa bërëb El Hadj Omar Ndaw ak El Hadj Muntaxa. Waaw, yaakaar naa ñaar yooyu daal laa ziar. Dama fi des a xam nag, bi mooy c'est la première fois mu ñëw fi. Man Kaolack laa doon gàmbe, mais ren dama jógee foofu ñëw fii.
Dëgg la, lan mooy sa motivation ren nga choisir gàmmu see Daaru Salaam?
Waaw, xam nga ñun moom ay sénégalais lañ, te Yàlla daf ñu may ay mag yu baax. Dañuy baaxoo comme ça ren suñ ziaree fii, déwén ñu dem xoole feneen, pare suñ paree foofu beneen yoon ñu dem xoole feneen. Waaw, comme noonu la rek. Loolu moo tax ren ñu bàyyi Kaolack ñëw fii. Déwén ñu ngi bëgg a dem Tiwaawan wala ñu dem xoole feneen. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf, kontaan nañ si yow. Maaleykum yaay booy, ziar naa la.
Salaam, maa ngi nangu siyaare.
Yaay booy, tur bi naka la?
Fatou Mbaye.
Sama yaay, yow nag?
Maram Mbaye.
Maram Mbaye, yéen a bokk fu ngeen jóge?
Waaw, ñoo bokk baay.
Mbokki fan la?
Ngeen Sanja, waaye Kombo lañ baxoo ko.
Sama yaay, tey ñu gis la si biir si bërëbu bu tedd bi fi nga xamante ni fa la Seydi El Hadji Omar Ndao tëdd. Bi nga fi duggee lan nga yëg?
Waaw, biñ ci duggee kay moom loo may sant Yàlla ba mu bëri, xol yi sedd nañ, yaakaar nañ te yaakaar ji yàlla na ko Yàlla xàggal, yal na Yàlla xàggal yaakaar ji. Képp ko dugg fii li la tax a jóg yàlla na ko Yàlla faj.
Bura lu baax, bura lu baax, yal na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla ubbi bunti xewal yi, wéetal cër yi, barke liggéey, yal nañ yokk ba yëg ko.
Sama yaay, lan ngay digal mbokk yi nga xamante ni ñu ngi jógee fu ne ngir ñëw si gàmm gi, nga préféré ñëw gàmm see fii Daaru Salaam, lan nga leen di digal?
Loo may tedd teral leen, koo dikk fi place tedd bi nga pare teral gaa yi fi nekk, dikkee teey ak tekk ak ñaanlu, loolu daal man moom laa si gis, ñaanlu Yàlla nangu ñaani, loolu lañ bëgg si bis bi. Bis bi liñ si bëgg yal nañu ko si Yàlla may, yal nañu Yàlla defal jàmm, ñun ñëpp ñu fekkee ko. Képp ku fi ñëwee jaaxle yal na ko Yàlla faj, ku fi ñëwee jaaxle yal na ko Yàlla faj. Man de fii yàgg naa fee ñëw te gëm naa leen, gëm naa leen te yàgg naa fee yëg. Ginnaaw Yàlla ñii fi mu ne ñooy sama sëriñ, bu ma fee ñëw xamaguma sax jëkkër, ba léegi Yàlla may ma borom kër, kooku itam bokk fi, ma far di gën a yokk rek. At bu jot fii lay gàmmoo, siyaare dugub ak ban du ma tardé fii. Loo may sant Yàlla, sant Yàlla rek. Waaw.
Bu nga duggee fii bërëb ban ak ban nga lay wala da ngay dugg si?
Moom daal ñu ngi siyaare si xabru yi Alaaji Amar Ndaw nag si la ñoo njëkk siyaare ba dem si Muntaxa Ndaw ñu siyaare ko.
Salaamaaleykum sang bi.
Salaam wa rahmatullah.
Tur bi naka la?
Man Pape Mbaye.
Pape Mbaye. Pape Mbaye, ñu gis la nga bokk sécurité yi nga xamante ni ñoom ñoo géré ñi nga xamante ni bu ñu ñëwee si ziare ji yéen a leen di géré, ban yëg-yëg nga si am?
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax yàgg neen koo def fii, mu ne 15 at wala mu ëpp ko, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant borom daaru, sant Alaaji Omar Ndaw. Waaw, ndax kër gi nga xam ne daal képp ku si bokk, ku si bokkul, boo ñëwee rek da nga gis sa bopp, te ndax loo fi ñaan Yàlla nangu ko, ndax Yàllaa ko def si moom. Waaw, dafa nekk ni ki nga xam ne nii, ah, bu bëggoon ni siiw kenn du siiwaat, bu bëggoon siiw rek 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 la kenn du siiwaat, ndax doomam bi def na nga xam ne kenn defu ko, jaar na si géej baaba tendaak yi lay tenda sa Gàmbi bisu ajuma, ñëw julli si juma Daaru Salaam. Bu kooku Yàlla may na ko lu rëy rëy li nga xam ne nii, ah, bu ko mayee keneen tamit ndax bariwul daal ñu ngi ko may. Waaw.
Tey ñu gis la yow nga jokk si kër Farokh Ndaw, ñu gis mouvement bi, nit ñi ni ñuy duggee génn, ban jàngat nga am si ni ñuy duggee si biir di génn, ban jàngat nga si am?
Ah, alhamdulilah, lu mu ci am mooy ndax oote bu mu oote bi nga xam ne Yàlla ëyu na ko si loolu, moom loolu laa gis si jàngat bi, ndax fii képp ku nga xam ne ñëw nga fii, ah, mos loo am problème, nga ziyaari ci jàmm, génn ci jàmm.
Ba doo leen si faral di jànkuwante ak ay problème?
Na problème wax dëgg Yàlla duñ ci di am benn jànkuwante problème, amul benn problème.
Comme ni mu fee bu demee ba ñëpp ñu bari dugg.
Waaw.
Doo leen di am problème?
Waaw, dañuy am kon problème. Waaw, kon problème bi mu ci am mooy ne comme ñuy toog si yoon bi, yooyu rek leen si am, xat-xat yooyu nga xam ne nii loolu leen si am, waaye mosuñ te am problème, benn problème nga xam ne ay gàllankoor wala ku si gaañoo wala kii ndëreet mosuta am fii wax dëgg Yàlla. Waaw, problème bi daal yëpp mooy ndax ñuy toog si yoon bi, ñu leen puusal si yoon bi ni puus, yooyu daal ñooy problème, ak affaire daal la dugg ak daal la yeeg yooyu noonu, loolu mooy problème bi, waaye amuñ ci benn problème, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Léegi da ngay yow yaa fi monté ba kañ, wala daa am ñoo da ngay monté heure bi jógee fi ñeneen ñoo monté wala yaa?
Waaw, ñun ñeneen monté fii ba ëllëg si suba, incha Allah, ëllëg si suba ba gàmmu bi jeex ci leen génn. Waaw, ñu ñooy monté fi, waaw, ñu monté fi ba ëllëg. Pape Mbaye, Pape Mbaye. Waaw, dëkk Serekunda laa jógee nag, waaye maa nga dëkk Jamagaajo, dëkk bu ne Jamagaajo. Paa bi la ku xam Alaaji Omar Ndaw la, mooy kuy jàng alxuraan. Bu fi ñëw ñaareel dana wax ak moom. Waaw.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, bërëb bi nii ñu wan ginnaaw fi la sang bu tëdd bi tëdd, muy Seydil Muntaxa Ibnu Farokh Ndaw. Waaye bu ñu ñëwee tamit, comme ni ngeen ko gisee, taalibe yaa ngi dugg di ziar fépp, ñu ngi jógee fépp ngir ñëw dugg di ziar si biir fii. Waaye ñu fekk fi kenn koo xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni ñoom ñooy gérer sécurité place bi. Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, si ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Abdou Cissé.
Abdou Cissé, mbokki fan?
Mbokki Segré.
Mbokki Segré.
Ali Ngouté la, Ali Ngouté, Ali Ngouté. Waaw, ku ne xam ne moom xaritu Seex Ndaw loolu. Abdou Cissé.
Sëñ Abdou Cissé, ñu gis la nga nekk si bërëbu sëñ Muntaxa Ndaw, yëg-yëg bi si.
Waaw, sant Yàlla, ndax doomu Sëñ Muntaxa moo teg fii, doomam bu ñuy wax Yusufa Ndaw. Waaw, di nga ñaanal gudd fan ak xéwal mu yàgg tër lool. Chaque année mu jot moom may teg fii, may nekk fii di ko sàmm la barab bi. Barab bi képp ku fi dugg da nga muuru, Kenn fu dugg ak daal la, ndax borom barab bi Yàlla ko may, macha Allah, borom barab bi tubaarkalla dafa liggéey, dafa sigil Ndakunda, dafa sigil yoonu Maanaam Cheikh Ndaw, ndax ku dem Gàmbi ba dëpp bis aju mu war a jul juma, mu ne borom féeri may ma jàll, mu bañ, mu ñaan ba sonn mu bañ, mu ne safar dawal, safar bañ dawal, mu jël oto dawal si biir géej. Kooku du caaxaan. Waaw, kooku mooy Sëñ Muntaxa. Waaw.
Waaw, comme ni ngeen léegi ay ñuy dugg si biir, mbaa doo leen di faral yenn saa yi di am ak ñoom ay problème ko, parce que nit ñi bu ñu duggandoor ba nga xamante ni si day xat, bu ñu duggandooree, est-ce que doo leen di faral di jànkuwante ay problème?
Ankay, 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 ankay.
Yu demee nan?
Yu bëri bëri sax, ndax buñ duggee, ndax fii dañuy bàyyi duñu du benn taalibe bi dañuy dugg fii di yàq, dañuy dugg fii tamit di xam nga des fois maire dañuy bàyyi fi ay poset, yooyu yëpp dañ koy sàmm, ndax siyaar bi ñu siyaar du bàyyi fii kenn mu dugg fii di ñu yàqal wala di jël poset jàmbur. Xam nga fii saa yi ñun ñoo yor responsabilité bi, duñ nangu kenn dugg fi, képp ku siyaar da ngay gën dem, duñ bàyyi kenn mu taxawal fii, ndax lu fi bool ñu ñuy wax ñun si liggéey amuñ caaxaan. Liggéey kenn dugg daal, ku dugg da nga muuru, kenn du toog di waxtaan, kenn du wax téléphone. Waaw, mais kii ba borom barab bi, macha Allah, ku Yàlla may la, ku jàmbaar la. Waaw, Sëñ Muntaxa sigil na Ndakunda yëpp, sigil na képp képp asalaamaaleykum asalaamaaleykum, maanaam sigil na képp xam ni yaa ngi bokk si xeetu sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi bokk si xeetu yonent Yàlla Muhammad. Te tey nag mu nekk bis bu màgg, bis bu teel nga.